Ngeen jëf. Tane fu mu am jàngoro jugo fa. La Tribune nañu ko weddi laajal famille militaire yi ñu bëgg a génnee ca Terme Sud ga ca Wakam. Ba léegi seen ronxañi naqar falegul. La ñuy dund jamono ji dara gën a ko yéeme. Ñu bari ci ñoom biti la ñu fanaan biig, jaaxleeg jaxasoo ak tonku la ñu boole. Am ñenn ci ñoom ci njaboot yooyu ñu koy waxal seen bopp ci biir L'Observateur, di xam le ne ci mbedd yi fa la ñu fanaan ndax amuñu fenn fu ñu jëm. Lu jëm ci seen situation ba ñuy dund, journal L'Observateur mi ngi ñuy xibaar la tukkee ca ndaje mi ñu doon def démb ci alxames ji te mu dajale woon waa Comico, waa DSCOS ak ay service état bi. Yéenekaay bi nañu ca waxtaan fu ñu tënku moo di la xew ca Terme Sud, il faut que président da ciy dugal loxoom. Leneen lu mu war a dugal loxoom moom président de la République bu ñu bëggee mu jur jàmm, yéenekaay yu bari nee nañu moo di defante gi nar a am ci diggante Union des magistrats du Sénégal ak ministre de la Justice. Vox Populi nañu sagara nga fay xeeñ bu baax a baax. Président Union des magistrats du Sénégal mu di Souleymane Teliko ma ñu yóbbu ca kanamu conseil de discipline magistrat yi, loolee la ñu rafetluwul. Moo tax it ñoo ngi sàkku ñu jële maître Malick Sall ci bopp ministre de la Justice. Sàkku nañu it ñoom waa Union des magistrats du Sénégal ñu bàyyi seen waa ji ñuy alde alde ak it ca conseil discipline ga ñu ko bëgg a yóbbu, jéego yi ñuy teg nañu ko dakkal nu mu gën a gaawe. Yéenekaay bi nañu la ñu tënkee ci seen dogal ba mu di dogal bu njëkk moo di kii di Souleymane Teliko, bés ba ñu koy woolu ñoom, bés boobee audience yëpp la ñuy boycotté, du ñu fase xànc ak morom ma. Source nañu Union des magistrats du Sénégal laaj yi fare ci Ndakaaru yokku nañu joote ji. Ginnaaw comité de ressort bu Ndar, bu Ndakaaru daje nañu naka démb daje huis clos. Dogal bu ñu fa jëlee mooy nee nañu dañuy dakkal bépp collaboration bu daan am seen digg ak ministre de la Justice. Fas nañu yéeneet yónnee ay lettre de dénonciation, mu di bataaxali jébaane ci mission diplomatique yi nekk ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall mi ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay ba dañu ca xamal ci xëtam mu njëkk ne mi ngi dooleel gouverneur yi ak di leen yokku dayo, ne pexe yi mu doon nas jëm ci wàllu développement territorial far na ko jëmmal politique ya. Waa Grand Place ñu ko jëmmalaaleet jëmmu ji di Abdou Karim Sall, ministre environnement, da ko dooleel ci loi bi jëm ci tere ci réew mi ay mbuusi perméable. Li koy firndeel, journal bi nañu moo di ci conseil interministériel bi ñu doon amal, Cheikh Cissé bu UNACOIS jàppo bi mu jëlee kàddu gi doon ca jébaane ay stock déchets plastiques yoo xam ne nee nañu ñooñu Abdou Karim Sall yi ñoo ko nangu. Ca la ko président Macky Sall xamalee ne Abdou Karim Sall deful dara ci coobarey boppam, li muy def gouvernement bi moo ko ko sant, loi bu ñu teg la moom lay doxal. Ñu dox dem ci Soleil national, fekkat ko fa moom président national mu di Macky Sall. Li yéenekaay bi xëyee moo di waxtaanu mu doon waxtaan ak sénégalais ci réseaux sociaux yi. Yéenekaay bi nañu lu ëpp 4000 sénégalais président Macky Sall waxtaan na ak ñoom, tontu seeni laaj ci internet bi. Keneen ku ñuy séentu ay tontu ci moom, Source A nee nañu moo di Mansour Faye. Nee na dafay def conférence de presse tey ji ci suba gi. Jéem nañu ko caa génnee ba sonn, waaye Mansour Faye dafa bañ. Journal bi jàngatee ci ne ak ni mu xaati gooñee ci conférence de presse boobee, mbir ya naruta yomb. Ab gorom moom Mansour Faye di Aliou Sall, maire bu Guédiawaye, journal L'Observateur xëy na ab gëstu bu mu def ci moom jëmale ko ci ni muy dundee jamono ji, dundinam ci dëkk bi, mouvement national bu mu ne da ko fas yéene sos ak it li muy am yéene wuutu boppam ca boppu mairie bu Guédiawaye. Lépp L'Observateur càmbar na ko. Journal Le Quotidien xëy moom di càmbar policiers yi ak bavure ñu dëkkee ci askan wi. Li mu ci gis moo di impunité, maanaam def lu la warul te dara lu la ca fekk, mi ngi gën di sëxin ci réew mi. Takk bi ci yéenekaay bi joxe moo di mbiri Fallou Sène, mbiri Elimane Touré wala bokk mbiri kii di Abdoulaye Timéra wala Ardo Gningue. Seydi Gassama bu Amnesty di leen xamal ne jëf ju ni mel amoon na fi, waaye bi Macky Sall ñëwee yëf yi dafa gën a yokk. Ñu yokk suñuy jéego ba ci journal La Tribune, ubbi leen ko. Borom baar yi ci réew mi la ñu yéenekaay bi nañu wax nañu ne ñoo ngi bëgg a dee. Kuréel gi leen ëmb mu di Association des opérateurs économiques et tenanciers bar et restaurants, yéenekaay bi nee nañu ñoo doon janook taskatu xabaar yi démb ca Géejawaay. Fa la ñu waxee ne bu ñu waxul ci ñoom ci wàcc ci mbedd yi becc fa seen ñëggi-ñëggi xool ci la ñu jëm, ne 7 weer ci weer wi ñoo ngi toog liggéeyuñu ko. Bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi ci la ñu gëj a ubbi, te lu ëpp 10 000 emploi mi ngi gàcc ci seenu ndodd. Pierre Ndiaye mi leen jiite ne boobee ba léegi ñoo ngi dégg kilifay réew mi di defi assouplissement ak i njàppandal ci yenn secteurs yi, te suñu secteur waxuñu ci dara. Borom baar yi ci réew mi ne bu ñu leen xettiliwul, bàyyi leen kon ñu liggéey ubbi, yëf yi dana doy waar. Nañu leen gestu ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.